مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة.
وثقت برب العزيز الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب العزيز الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت برب العزيز الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد ما لغوي. وقاني به سوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا به قد ما زوي. ولست خديما في امتداء محمدا عليه صلاة الله ما زال.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون ما أنزل إليك وما أنزل من قبلك ويقيمون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. قل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنة مشايخنا والأرواح جميع المسلمين والمسلمات. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتح.
Li mbokk taalibe yi ñu bokk teew ci jataay bi yëpp, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel, di leen wax bismillah. Gannaaw loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi jiital sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne si moo ñu may ak dund ak fekk ak tal ak wér ba ñu fekk waat bis bu màgg bu tedd bii di bisub rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan yàlla na Yàlla sunu borom bi dogal ñu fekk waat ko déwén te kenn bañ a manqué. Barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Moustapha al Karim. Gannaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di doolee sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu nag sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm te nam leen daan sant ak nam leen daan gërëmee ci seen jëf ji ngeen xamante ni jëfaan ngeen ko, ndax yàgg ngeen koo jëf. Ndaxte day liggéey bi ba mu ko yëkkatee ba tey ba suñ joon Yàlla tey ji ci ndigal ay kilifaam da ngeen ko ànd ak moom. Nee na nag sant gi ne li tax mu leen di gën di la sant nag moo nee na li ngeen xam ne seen teewaay bii ngeen teew fii di jàng alxuraan ak xasaayid yi ci bis bu màgg bu tedd bii moom jëmam ji la waroon, waaye ak jotam ak xataay bis bi tax na mënu ko, ngeen wuutu ko ci. Nee na ba tax na maanaam jëf ji nga xamante ne si jëfal ngeen ko ko, mi ngi leen sant bu baax, di leen ñaan Yàlla sunu borom ngeen yàgg koo man. Gannaaw loolu nag sëriñ bi nee na dafa am ay mag ñoo xamante ne si liggéey bi ñoo ko dooroon, daan taxawee taxawaay liggéey bi, mu daan ñëw di leen fekk si fii, ñu daan ànd ak moom ci liggéey bi. Yàlla sunu borom dogal li mu dogal ci ñoom ñu jiitu barzaq, muy ku mel ne Baye Modou Lo ak Baye Talla Lo Ak seen jarbaat bi sëñ Modou Kébé mi nga xamante ne si ci màggal gi rek la suñu borom dogal mu dem barsàq, ak ñeneen ñi nga xamante ne si ñëpp daanañ teew ci jataay bi, ak mag ñi nga xam ne ñoo bokk sañ ci kër gi. Ndax ku mel ne sëñ Baara Ndiaye mi ngi nii toog, sëñ Baraan, ak mag ñi nga xamante ne si ñëpp bokkoon nañ ànd di liggéey Cheikh Moustapha ak sëriñ Cheikh Ahmad Mbacke Gaynde Fatma ak sëriñ Mbacke way juróom wu tedd wa, ba Yàlla sunu moom dogal la mu dogal ca ñoom, ñoom ñëpp ñu nekk barsàq. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen fasaale ci liggéey bi, ci ñaan gi, Yàlla sunu borom bi defal leen ko ay xéewal, defal leen njéggal ak yërmande. Mag ñi nga xamante ne Yàlla sunu moom dogal na ñu desandi fi di ko gunge ci liggéey bi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal ci barke Alxuraanul Karim, barke xasaay yi, Yàlla na sunu borom bi dëgëral leen, yàggal leen fi bañ fa ñu bëgg a yeggale ci liggéey bi, ñu yeggale ko fa. Sëriñ bi nee na liggéey bi nga xamante ne si liggéey nañ ko ci yëpp, la tàmbale ci ashrina mu saax mu ashrina muharram te màggalu Daaru Xuddoos ga. Ndax sëriñ bi, bi weeru Tamxarit wa teroo, dafa joxe ay ndigal ci ay daara ci dëkk bi, di wàccilu ay kaamil lim bu takku, di ko def barkeelu ci bésub Sëriñ Tuubaa boobu yi. Bi safar fi teroo, mu defaat noonu yi, jànglu ay kaamil yu takku, defal ko addiyee Serigne Touba ci bis boobu. Màggal giit di bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu bi weer wi teroo ba suñ jon Yàlla tey jii, sëriñ bi dafa joxe ndigal ci ay daara ak ay mbokki taalibe yoo xamante ne si maanaam Yàlla suñu borom dafa leen dénk Alxuraan, di leen jàngaloo Alxuraan, di ko def addiyee ci bis bii. Lim bi nga xamante ne si jot nañ koo dajale fii ñu toog nii, te lim bi am na ci loo xam teewagul, 70 kaamil ak 7 teewagul na ci foo xamante ne si ci jataay bii nga xamante ne si jàngal nañ ko sëriñ bi, defal ko ko addiya, mu barkeeloo ko, dundale ko guddi gi ak bis bi, di ko dundale bis bi, di ko màggale bis bi, di ko barkeeloo ci bis bi. Ba tax na nee na maanaam mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla liggéey bi nga xamante ne si liggéey nañ ko, Yàlla suñu borom bi nangul ñu ko. Yàgg taxawee. Li mu koy tëjee nag, nee na Sëriñ Tuuba a Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu daana wax ne guddi gàmmu, bis bi ko jiitu wala bis bi nga xam moo ca topp, ab jullit bu ko yemale maanaam ak bis yooyu, bis bi gàmmu gi dara jaru ko ci àdduna. Ba tax na nee na sëriñ bi nee na maanaam lu waaye man ci lu baax ci dundale ko bis bi, na nga ci góorgóorlu, te lépp ñu boole ànd def ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko teewee na gën a déwén te kenn bañ a manqué, te ñu bokk ànd di ñaanal sëriñ bi, Yàlla suñu borom bi dëgëral ko, yàggal ko ci sunu kanam, mu yàgg taxawee liggéey bi fa nga xamante ne si fa la bëgg a yegg ci yegguwaay bi, Yàlla na suñu borom bu yeggale ci barkeb Cheikh Moustapha. Sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة،